Tegal fii 40, dellool bunt bi.
Li may gis mooy yaa ngi am xaalis, saraxeel piis bu bees wala tàndarma.
Def waay sëñ bi, na nga def?
Waaw, na ngeen def?
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Mbaa doxewu leen naaj?
Ah, dox xaw nañoo doxee naaj.
Yéen a si jàmm, toog leen. Bisimilah. Ah, yóotu leen toogu gi. Waaw, yóotu leen, yóotu leen toog yi, bisimilah. La moo doon yitte yi?
La ah.
La moo doonoon seen i tànk?
Ah, ñun de moom jàmm rek, wax dëgg Yàlla ak yonent.
Jàmm, ah, alhamdulilah, jàmm rek a mat a ñaan.
Loolu de moom moo ma taxoon a jóg, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah, bisimilah.
Waaw, yow moom xam naa ne moom nit moom, yow moom xam naa ne ku baax nga moom.
Dëgg la, waaw. Yow it ku baax nga.
Te nit moom nit rek la mën a doon.
Dëgg la kay.
Waaw, nit ki moom wax dëgg Yàlla nam la gisee rek.
Dëgg la.
Mooy uude. Noonu la lay ëwalee.
Dëgg la.
Te Yàlla dafa def man wax dëgg Yàlla maa ngi fiy romb. Te gis naa ay nit di fi toog.
Waaw.
Ma am yaakaar lool, xam ne nag yow ab kilifa nga. Yaa ngi déggam? Waaw, ba tax na nag man nag kii sama doom la. Waaw, sama doom ji nag moom Yàlla dafa def day def bac. Fi mu toll nii ñu ngi ci premier tour. Premier tour bi Yàlla dafa def génnul. Xam nga sunu borom moom mooy dogal. Waaw, te lu mu dogal rek loolooy am. Waaw, ma koy sant Yàlla nag.
Yow daal su ma la déggee ci gàttal moom da nga bëgg ma jàppale ko mu dem deuxième tour bi mu bagg dagg bac bi d'office.
Waaw, moom Lay def.
Loolu nga bëgg daal. Loolu nga deuxième tour lay def.
Loolu de laa ci
Da nga bëgg am bac. Ah, fa nga bëggee jànge ci dëkk yi?
Afrique du Sud.
Baal ma defal la nga dem France.
Moom nag ah.
Baal ma def ko, mu defal ko, man mun naa ko may bac mu dem France.
Nga may ko bac yow?
Man 7893 personnes laa amoon élèves, ñëpp a daam bac d'office. Élèves yi maa leen yoroon.
Loolu moom Loolu moom am na solo di.
Di leen defal ay ñaan. Waaw, man moom Yàlla may na ma ci côté boobu. Bac moom man bagologue laa. Dàq maye bac ci àdduna bi mooy man. Kii day wut ay nenu kii, nenu kii mooy teeñ, xam nga ko, teeñ mooy yi ne ci bopp, nenu teeñ moom mu omelette ko juróom-ñaari omelette sur le plat.
Dégguma nga ne nenu?
Nenu teeñ.
Nenu teeñ.
Waaw.
Maanaam daa mel na dégguma olof de.
Maanaam teeñ yi nekk si bopp.
Waaw.
Waaw, mu wut ci juróom-ñaari nen.
Juróom-ñaari nen.
Waaw, nenu teeñ mu def ko sur le plat, mu omelette ko.
Ah.
Waaw, bu ci di mu wut kii juróom-ñaari reenu potalamp.
Juróom-ñaari?
Juróom-ñaari reenu potalamp ak xasum pono.
Xasum pono.
Waaw.
Xasum pono maanaam?
Maanaam pono oto yi nii.
Waaw.
Waaw, avant xas mu ne ci xasum pono. Loolu waaw, xas mi loolu xamu leen ko, loolu baatin la. Waaw.
Léegi loolu fu ma ko mën a amee?
Mën naa ko booleeg sama boy yi ñu lijjantil ko ko.
Waaw, kon loolu
Waaw, sama boy yi dañ koy lijjantil.
Loolu amul solo.
Waaw, ak reenu potolamp.
Waaw.
Waaw, bu ko fàtte.
Jàpp naa ñaari.
Waaw, kii Waaw.
pono. Reenu potolamp.
Waaw, ak peinture asamaan.
Peinture asamaan.
Mooy asamaan bulo bi, xam nga li peinture la. Affaire bulo bi ngay gis nii.
Waaw.
Ngay wut peinture bi. Mu sangoo ko.
Mooy peinture yi ñuy jaay ci kenkaay.
Waaw.
Yu bula yi.
Waaw.
Ah, waaw.
Waaw, ak doxatu jinne.
Do?
Doxatu jinne maanaam foroxal. Ah.
Parce que yaa ngi déggam?
Waaw.
Ah.
Doxatu jinne.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Maa ngi dégg bu baax.
Car.
Waaw, ak karaw poqutaanu mbott.
Karaw paqataan?
Waaw, karaw tax poqutaanu mbott ak litre yuut. Waaw, maanaam yuutu gémmiñ. Bu ko amee.
Xanaa dafa am fi ñu koy weccee ko.
Yooyu yëpp man mun naa la tegtal foofu noonu, yuutu gémmiñ boo ko amee. Yooyu boo ko boolee composé ko, nga leen nga sangoo ko, leen nga saraxe ko. Boo ko defee incha allahu rabbi bac dina ko am, te ca bac bu ñu defee ci àdduna da koy jël. Bac plus 42, sama benn élève démb la fi jógee, bac plus 42 la am.
Ay.
Waaw, incha allahu rabbi bu ko defee moom li nga bëgg yëpp di nga ko am ci kàttanu Yàlla. Ak jóg leen ngeen dem.
Léegi weccee bi ñaata la?
Weccet bi Man sili bu jeeg rek.
Weexal.
Papa, nañ dem, kii li mu la wax ni xam nga ne mënul ne, nañ dem.
Sili bu jeeg kese man mooy weexal bi.
Ci doon kaasi gi tànn jaa ngi nii du yaa ko laaj, yaa ko laaj, tànn jaa ngi nii du yaa ko laaj. Booy jënd nga dellool ma sama bunt.